Encouragé, dëgg la, encouragement yi baax na, mais ñi may xaar seen appel pour ñu encouragé ma pour mu mën a génn ci coow li, man ñooñu laa dégg ko. Maanaam miinkatu coow yi, ñi nga xamante ni ñoom Sénégal façon coow bu nekk ñoom dugg nañ ci, génnaat ci, ñooñu ma mën a conseillé pour wax nu mu mën a génnee ci coow li. Maanaam par exemple ay Ada Fass, Jël Diop, Sango Mar, ñooñu nga xam ne dugg nañ ci façon coow boo xalaat ci Sénégal, génnaat ci, ñoom Pokola Baldé. Numéro ñooñu laa bëgg di ci sama téléphone, ñu may conseillé naa ma nii ngay génnee coow. Pikine rek, yow boo fa duggee maalo Pikine ba ci Dembo Jaay dal na ci waa Ndar ba ñu am problème, jubóo na ak Ismaïla Sarr. Maanaam da ngay xam ni xam nañ ni ñuy duggee ci coow ba génnaat ci. Appel yooyu laa soxla, ñu ne ma tos soxla nii ngay génnee ci coow, nii ngay def bu ko defee bu mën a nekk à l'aise, parce que wax naa ba dugg ci coow, mais ni ñu ciy génnee nag man loolay sama problème. Ñoom Mame Ndiaye Savon nañ ma woo, ay waay, ñoom Mami Kobara dañ ma woo, ñoom Pipi. Ah, et puis nga billaahi sanction yi may dégg ak yooyu noonu yëpp, comprendre leen. Ñun man yéen ñëpp seen yaay sama yaay la, ay yaay comprendre ñu maa jàmm nga muñ.
Tapoter leen, tapoter, partager.
Seen yaay sama yaay la. Ñooñu nañ ma woo, ay ñoom rangu seer. Appel yooyu laa bëgg di gis sama téléphone, ñu naan ma tos ñi nga génnee ci ay coow. Maanaam xool ana Karim Xrum Xax, ana mu Karim yii dana génn. Ah, Karim dama war a woo ne ma ñi nga génne ci coow.
Tapoter, partager waay, s'il vous plaît.
Jëkk dugg ci coow yu mel nii, damaa soxla sa appel, conseiller leen ma, parce que man lekkatuma, naanatuma, nekkatuma ci jàmm, te gis naa ni coow lu ne dugg ngeen ci génn, te yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan.
Tapoter, partager.
Yéen ay gar bi. Ah, Adji Sarr, soxla naa seen appel yoo xam askan lañ coowal te génn nañ ci. Ah, bis bu ma xamee nu ñu génn ci coow rek ngeen damay daal di am jàmm. Ñoom Cheikh Ahmed Cissé ñoonu noonu nañ ma woo. Ah, ñoom sëñ Bada, coowkat yi, ñi nga xam ne yàgg nañoo dugg ci coow di ci génnaat avec la tête haute, ñooñu laa soxla ñu may woo di ma conseiller.
Waaw, léegi nag
conseiller nag loolu.
Lii moo ma dugal ci coow li. Dañoo tudd sama tur. Torche moo tudd sama tur, man sëñ Bada, ne xalaat la soxla ku ko conseiller ci coow lu mel nii, ku mu dal nan nga ciy génnee. Bi mu tuddee sama tur nag, man damay def samay investigation, damay woote ca télé ba, ca télé ba laay woote lijjanti li xew ci Abba ak waa ji, ma xam lépp, ñu wax ma ko, ma doog a taal jàkkaarloog sénégalais yi, tegal leen cas bi. Bu ngeen pare yéen ngeen analyser, parce que yéen ñi may déglu di ma seetaan, amaana li may wax sax lu ma ci bàyyi, la ma cay bàyyi sax, yéen a ma ko gën a xam. Waaw, loolu leer na man. Bëri na ñu may seetaan ñoo xamante ni ñoo ma gën a intelligent, gën ma yeewu. Moo tax parlons vrai, fii dañuy wax dëgg rek. Man faraluma kenn, du parti. Waaw, télé askan bi la, peuple bi la, le mara du peuple. Dëgg rek na ñuy àtte, ñun faraluñu kenn. Waaw, léegi nag dama bëgg ngeen tapoter, ngeen partager. Li wér ba wér mooy, li wér ba wér mooy coow li ci am yépp mooy moom mii TFM dàquñu ko, TFM newuñu ko bul liggéey si. Loolu lu ma bëggoon a xam la te xam naa ko, te maa ngi wax Torche mi ngi may seetaan, te Torche xam naa ne du taxaw mukk ne TFM dañ ko dàq wala TFM dañ ne ko bul liggéey si. En tout cas lu wér te wér mooy loolu moom lu wér la, lu am, lu ma gëstu ba mu doon information bu leer, moo tax ma ñëw taal di leen ko wax. Samay wax man kenn du ko weddi, parce que dofuma. Sénégalais yi di ma topp, di ma seetaan, di ma déglu, di xaar samay information, du ma leen jox mukk information bu fiable, parce que nit ñi dofuñu. Gars yi buñ lay topp ba nga wax leen information yu fiable benn yoon, non, bu ñaar balay ñaar sax doo gis kenn, kenn du la déglu, kenn du la seetaan. Moo tax dofuma, lépp lu ma leen di wax lu wér, lu fiable lay doon. Waaw, Torche nag lii ma wax tamit, bu fekkee du dëgg mën na génn mu weddi, wala bu dee dëgg la tamit mu génne dëgg la. Kon lii laa am loo xamante nii dinaa ko indil sénégalais yi tey ba Sénégal comprendre ko, ndax Sénégal yépp tey ñi ngi xaar sëñ Bada wax, ñi ngi xaar réaction sëñ Bada, te sëñ Bada balay def benn réaction day gëstu ci ñaari boor yépp. Man noonu lay traité cas, yàkkamtiwuma cas bi mu amee ba léegi, ku nekk nga wax, ku ne di tal-tali di wax, mais man dama ne tekk sama ruq lijjanti ko ba mu leer. TFM daal moom dàquñu toos tey, dàquñu toos suba, néewuñu ko tamit bu mu liggéey si. Maanaam daal information bii Am na nekk information bu wér a wér a wér wér. Waaw, léegi nag li Torche wax moom ak Pape Cheikh ak kii Abba, loolu ñoom ñaar la. Li Torche wax digganteem ak Abba, loolu version bu ne nga ciy dégg. Nit ñi kenn ku ne yaa ngi wax lu ne, kenn ku ne yaa ngi koy jëlee lu ne, mais dëggi-dëggi moom la ca nekk ñoom ñaar rek ko xam. Ndax dañ doon jouer théâtre, ndax Torche dafa am message bu mu doon jàllale, ndax Torche dafa am lu nekk ci ginnaawam, wala Torche xëy na dafa doon demee xëy na comme ni mu doon demee ci chaîne yépp. Loolu ñoom ñoo xam, man xawma, mënuma ci xóotal, mënuma ci xóotal. Mais li wér te wér ba wér daal mooy TFM dàquñu ko, neewuñu ko bul liggéey si. Amul benn kilifa bu ne ko bul liggéey si TFM. Ñi ngi koy fay salaire am normal, mi ngi koy jot, amu fa benn problème ak ñoom. Torche ak may dégg, mi ngi seetaan. Lii mooy information bi nga xamante nii jëlee naa ko fa, muy lu wow kong, lu xeere, kenn du ko dindi ci réew mi. Torche du ko dindi, du ko teggi. Torche kay xanaa leneen lay wax, xëy na moom peut-être moo liggéey bëgg a bàyyi, wala moom moo liggéey nangam, wala xëy na nangam, loolu moom la concerné. Mais man, yow yaa wax ba tudd sama tur, yow yaa ne sëñ Bada bu amee lu muy conseil na ñëw conseil ñu. Vidéo baa ngi, yow yaa ko tudd, mi ngi nii, mën naa ko tegaat doog la tontu nga conseiller la man ci li ma xam ci coow nuñ koy fajee, mi ngi.
Spécial. Billahi yéen a ma mën, yéen ay gar bi ah moom Adji Sarr soxla naa leen appel yoo xam ne askan lañ coowal te génn nañ ci. Ah, bis bu ma xamee nu ñu génn ci coow rek ngeen damay daal di am jàmm. Ñoom Cheikh Ahmed Cissé noonu noonu nañ ma woo. Ah, sëñ Bada coowkat yi.
Waaw, mi ngi Kon moo mu tudd ne pour ñu conseiller ko.
ñi nga xam ne yàgg nañu.
Man li ma lay conseiller ci coow Torche mooy mag ñi dañuy wax ne bu coow amee danga naan tekk ba tekk wan la yoon. Mais boo meree jëfandikoo sa mer ba ne bërit jug, mer boobu mën naa soppaliku gaynde dal sa kaw. Ndax sénégalais yi moom la plupart gëmuñu dara, ànduñoo kenn. Sénégalais yi buzz na ñuy topp, lu xew na ñuy topp, toppuñu kenn seen bakkan. Ku jàpp ne dañ lay topp, nax nga sa bopp. Seen bopp na nekk, tàlluñu kenn parce que àdduna bi moo tollu foofu. Yow nga en tant que Torche nga yor sa image bu baax parce que yoroo bësu kaña. Bësu kaña mooy ay bësu sëñ Badaak, bësu Adama ak bësu Kalifa, nga xam ne foo romb ñu naan ay nangam ak kërëb kërëb di wax coow, nitu coow. Yow bës bi nga yor, sénégalais yi bëgg nan la, sopp nan la, di la safoo, amoo benn problème ak sénégalais yi. Sa vie privée nga, sa vie privée la. Sénégalais yi koo gis am na vie privée am, téye ko ba pare nekk ci TikTok bi di commentaire, te ñoom ñëpp am nañ lu leen doy, lu ne weng lu leen doy. Te coowul jàmbur fu ñëw ñu taq ci ripp wax ci ba ne xaw, te gëmuñu ko li ñuy wax. Li ma lay conseil nga mooy ne danga naan tekk ba tekk wan la yoon, ak lu mën a nekk sa ginnaaw bul fàtte démb. Ndax yow bañ nga ko sa photo profil WhatsApp Youssou Ndour nga ci def. Kon lu mën a xew bul fàtte démb. Youssou Ndour moom lu ko waay mën a waxal dafa boole pat ak organisé, du tontu, lijjantiwut, nekkul ci yi sénégalais yi nekk. Pour nga gis ko sax problème la. Il faut nga xam ne tamit li ngay def du politique. Yow politico, yow da ngay def di bégal sénégalais yi. Ah, am nga droit far fi nga far, am nga droit bëgg ki nga bëgg, jiital ko, di ko safoo, di ko wane say comédie, di ko wane seen, di ko wan sénégalais yi. Mais bu ko dugal mukk sa diggante ak ñi ngay liggéeyandool, parce que boo ko defee rek di nga yàq lu bari loo xam ne dootoo ko mën a defar sa àdduna. Ndax gars yi gëmuñu kenn, sénégalais yi gëmuñu kenn. Man maay wax ak yow, jëlal li la neex ak li la naqar yépp nga boole ko, téye ko, garder ko, te def tekk. Te ña nga doon jëflanteel mooy ñoom abaak ñoo ñëpp, nga xool nu mu gën a rafetee ngeen continuer seen ànd, te bu mu leen yàqal dara, bu benn politicien dox seen diggante, bu la ko dara jaral ci àdduna. Man mi nga laaj conseil, man lii laa lay conseil. Man tey ñu bari tey influenceurs yu bari tey bon sañoon mel ni yow, duñ am ak problème kenn, dañuy am jàmm, nekk seen jàmm.
Yow bu la Yàlla defee nii nga sant ci Yàlla, mais bis boo jëlee sa vie ba bëgg koo partager ak Sénégalais ci réseau yi, lu xewati dinañ la taf te doo ci mën dara. Boo takkee jabar sax danañ ko taf ne Torche takk na jabar, doo ci mën dara. Sa vie il faut nga kase ko. Et puis nit day am ay nitam, nit day am link, nit day am link. Da ngay xàmmee say link, xam ne ñii ñooy say link, nga téye say link, mooy tax nit ñi ñeme la. Mais bu fekkee ne koo àndal tey, suba nga tam ko dëmm, génn taxaw weer wax, Sénégalais yi dugal seen opinion, ñii far fii, ñii far fii, ñii fajee ci mer, ñii leble ci bor. Non, même keneen bu àndaateeg yow du la ñeme, parce que danaan tôt ou tard nii lay mujjee, nii lay defaat. Kon delloo si sa xel, réfléchir bu baax ci li ma lay wax, delloo sil sa xel bu baax a baax a baax ci li ma lay wax. Defal tekk ba tekk wan la yoon. Say nitu démb bu la kenn yàqal ak ñoom, bu la ko dara jaral. Mën ngaa ànd ak ku la neex te du yàq dara say mbir. Mën nga ànd ak ku la neex. Yoonu murit a nga ne boo demee da ngay gis kuy julli ak ku dul julli, ñëpp sëñ bee seen sëriñ te yàqul dara. Te ñoom ñaar bokkuñu yoon, kii dafa jaar nii, kii jaar nii, te yàqul dara, ñu ngi ànd. Maanaam maslaa yàqul diine. Man nga yaama laaj ma di la wax, di la conseiller, lii laa lay conseiller. Gars yi duñ la, gars yi nag ñu ci bëri duñ la wax dëgg de. Luñ yokkee karaw xar mi karaw ak luñ wutee buzz ak luñ wutee ay vie nañuy wër di yokk ci xar mi karaw. Ñii far fii, ñii far fii, ñii di dóor fii, ñii di dóor fii. Mais lii du politique, lii du politique. Yow li ngay def du politique, ça n'a rien à voir avec politique. Mën ngaa wane ki nga bëgg a wane te doo ci wax wax ju ñaaw, te doo ci ñaawoo kenn. Waneel ki nga bëgg a waneel, fësal ko. Booy def sa comédie sax, defal ci moom comédie te du yàq dara, du indi benn tension, du jaxase ay nit, duñ xuloo, duñu werante, duñu xeex. Parce que loolu du sa image, yow kenn xameewu la loolu. Bul nangu ñu dugal la ci gaal boobu, bul la kenn dugal ci gaal boobu. Ñun ñi ci nekk sax bugguñu ko. De vrai, ñun ñi ci nekk sax bugguñu ko. Kon nekkal nit, bul indi sa vie mukk di ko teg ci internet bi. Bu ko def mukk, bu la ko dara jaral, bu la ko benn saytaane jaral, bu la ko kenn kenn jaral. Ba ngay dem TFM démb la woon, yaag ñoom la woon, te bëggoon nga poste boobu ñu jox la ko, ñoom it arrangé woon nga leen. Kon yéen a ngi liggéey ba tey fii, na continuer. Loolu wàllum télé la ak wàllum rajo, du wàllum politique, bu ko ci dugal. Bu leen mélanger affaire yi. Waaw, man nga samay wax neexul, moo tax man moom samay wax neexul. Man dëgg dëgg rek, fi dëgg nekk rek fa laa nekk. Xooluma ku mu neex ak ku mu naqari, fa dëgg gi nekk rek fa laa nekk. Ah, xooluma ku mu neex ak ku mu naqari, parce que dëgg Yàllaa ko moom, yàgg yàgg dëgg moom mooy mujj. Ah, photo bii moom la Torche def WhatsApp bii, photo bii nii, photo bii Torche mi moom la def ci appel WhatsApp am. Maanaam photo Youssou Ndour, moom ak Youssou Ndour bi ñu àndee noonu toog, moom la def ci WhatsApp am Torche. Bu dee ko am numéro WhatsApp am da nga ko gis, boo ko tàppee di nga ko gis, moom la fa def. Kon kay moo lay wan ne réeroo woo leen, moo lay wan ne yow am nga cofeel ci Youssou Ndour, bëgg nga ko. Koo bëgg kay di ko safoo ba jël ko def ko photo profil kay, wax dëgg Yàlla kooku moom bu dara dox seen diggante. Defaraatal sa toogin, loolu mooy dëgg. Man lii laa am lu ma lay wax, waaw. Bul nangu kenn dugg seen diggante, parce que du politique. Noonu waxante dëgg, am loo xam ne politique la, am loo xam ne du politique. Mun jaawale affaire yi. Politique yi waruñoo nangu ba muy dugg suñ biir kër yeeg yooyu. Nan ko yemale fi mu war a yem rek. Waaw, nan ko yemale fi mu war a yem. Kenn ku ne am nga droit far fi la neex, am nga droit bëgg ki nga bëgg. Loolu kenn terew ko kenn, te dooleel sa leader nag. Waaw, loolu mooy dëgg. Man loolu laa d'accord, mais pas ñu koy politique. Boo ko kenn politiquer, bu ko kenn politiquer, parce que boo ko politiquer tey, suba mën nañ la fay bor bi. Maanaam boo ko leble tey, suba mën nañ la fay bor bi. Kon bu ko kenn politiquer. Waaw, dëgg moom Yàllaa ko moom. Fii réew mi tey jii nii, politiciens yi tey boo doon tànn, bu ne la woon tànnal, yomb naa tànn. Tànn gi yomb na di, tànn gi yomb na. Xanaa duñ jël ancien politiciens yi di leen joxaat réew mi? Xam nga loolu du ngeen ko def. Loolu moom yaakaar naa du ngeen ko def. Kon tànn bi yoon na. Sénégal kay bu jëmul ca kanam du en arrière.
Kon kay loolu yomb na. Loolu koy yaakaar naa ne jarul xiiroo ŋaayo, jaru ko. Ah, yomb na Sénégal de fi mu toll nii sawaay moom yomb na moom, ndax ñëpp xam nañ ne Jomaay mii du fi toogaat. Li dal François Hollande moo koy dal, benn mandat day dem, parce que munut, dëkk bi doxul, lépp a ngi bloqué taxaw ba pare mu teg ci tànkam. Prisonniers yi ñu téye nii, Farba ay Farba nii, Lat Diop mii ñu takkal bracelet naan Ousmane Sonko di ko tuumaal, du Ousmane, yoonam nekku ci. Jomaay la di waxtaan day neex boroom kër di. Jomaay mooy patron, mooy chef di. Kum buggul nga nekk ci kaso bi doo fa nekk. Kum buggul nga nekk ci kaso bi doo fa nekk. Kon li moom la, loolu kay dafa leer. Ay nit yoo xam ne defuñu la dara, nga téye leen noonu zéro pour taxaw dëgëral dëkk bi. Cheikh Diba mi ma leen di wax moo def ay pexe ba nu tëj Lat Diop, yoonu Ousmane nekku ci. Gars yi bëgg a tuumaal Ousmane. Loolu koy xam ngeen ne Jomaay mënta yàgg ci réew mi nga benn bii benn mandat. Est-ce que dina ko eggale sax mandat bii? Est-ce que dina ko eggale mandat bii? Gëwuma ko de, parce que gars yi doyal nañ de. Sénégal ñëpp a doyal fi mu toll nii, àdduna bi ñëpp a doyal. Munoo da ngay pousse passe, keneen dem, keneen ñëw. Ousmane Sonko waxoon na leen, waxoon na ko, nee na ko boo munul kay bàyyi mag réew ma doxal, loolu mooy dëgg. Yow munoo doo bàyyi gars yi dem, mais munoo bàyyi woo nekk ci bopp réew mi rek. Ah, gars yi maa ngi leen di bàyyi parce que xam naa ne man dama doon jàllale information bi rek, ndax waa ji moom ma tudd, moo tax ma ne xaaral ma taal rek ndawtal ko. Ah, ko defee ay conseil la bëggoon, mi ngi noonu. Man sama conseil noonu, bu jëfee baax na, bu jëfewul baax na. Mën na am na droit xool li ci baax mu jël ko. Waaw, noonu la demee. Léegi nag kon ci kanam naa leen bàyyi ba ci kanam incha allah. Ah, Mama Diatta sama xarit bi, Mama Diatta ziar naa la. Moom de moom daa bëgg Ousmane Sonko ba jeex, focus ci moom. Ku dul Ousmane moom yoonam nekku ci, moom existé woo moom ni mu ci mel moom sa tët tët. Pourtant Mama Diatta sama yaay la gën a bëgg Ousmane Sonko nga, wallahi moo la gën a bëgg Ousmane Sonko. Mère de la gën a bëgg Ousmane Sonko ak chronique te mën cee histoire, moom day say ak lépp daanu crise yasi ne ko ay waa jile lii lu mu doon ni mbaa jàmm la. Ah, Yàlla maye na nga de, wax dëgg Yàlla, Yàlla maye na de, Yàlla maye na de, parce que boo xoolee gars yi bëgg Ousmane Sonko da nga naan déedéet, c'est pas possible, bëgg goo xamante ne sa waaye ñoom daal da naan seen yoon nekku ci. Waaw, ñoom bu ne woon bu ñoom bu ne woon Ousmane moo def nangam sax, ñoom seen yoon nekk, ñoom gëmuñu dara, ñoom Ousmane rek, ñoom ay Baay Faal Ousmane nan. Loolu yombut, loolu mayu Yàlla la nag, loolu yombut de. Lii mu am nii may Yàlla de. Taxaw ne fal leen président, pal kii laa bëgg, ñu fal ko, ñu fal ko. Bu ne woon sëñ Bada Kéemaan heure bi maa ngi doxantoo pale. Loolu sa waay yombut de. Mën la nga mën may la nga mën a fal DG, mën a fal député, mën a fal maire, mën a fal ministre, ñu ne déeta waay ba ca président de la République, le père de la nation. Ah, man kay li ma jaaxal mooy moom, ah, man daal wax dëgg Yàlla loolu doy na war de. Yàlla may na ko de. Am na benn paa bu may jëndee garab Touba, garabu olof yi nii, reen yeeg suuf yi, sunguf yi nii, di ko fa jëndee. Boo demee ci place am, def naa ci vidéo sax, photo Jomaay la taf ak photo Ousmane Sonko. Rajo, benn rajo la yor, benn poste lay déglu, mooy bu ñuy waxee Ousmane Sonko. Moom nee na fundul waxee Ousmane Sonko lu baax du ko jàpp, lijjantiwu leen. Ma ne ko père nag du noonu, yow père costé nga de. Mu ne ma maa tay lu ci nit mën dara. Ah, neen ngeen waa Touba moom, Touba man damaa yaakaar da ngeen a bàyyi Ousmane Sonko, ndekete yéen tey ngeen gën a bëgg Ousmane Sonko. Ah, man de jaaxal na ma. Bi ma génnee kaso dem naa Touba, dem naa fa, yàgg naa fa lool. Man leen yéen père, yéen man ma yaakaaroon ne yéen Touba yéen, ma dégg ñeen ñu ne da ngeen a bàyyi Ousmane Sonko, kenn toppatu ko, ñu ne man la yow da ngaa dof. Ah, jaaxal na ma de, wax dëgg Yàlla jaaxal na ma de. Ah, Yàlla baax na, Yàlla de xol lay fay, Yàlla moom xol lay fay ak détermination bëgg.
Waaw, te réew mi nag fi mu nekk, wax dëgg Yàlla, metti na, te problème autorité, waaw, problème mu njiit daal la am. Waaw, bii moom doy na waar. Waaw, bii fi nekk moom munu dara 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 dara. Réew maa ngi gën a doy waar. Ah, détenu politique yi, ah, Moustapha Diop sama waaja boroom Louga, nga xam te ne sama yoon bii ma demee kaso, ci boolu añam laa njëkk añee. Billahi, boolu añam laa njëkk añee. Mu ne ma ma añ ba ma añ. Kii kan la? Bilal. Waaw Bilal, nuyu naa la. Ku wax li? Amina. Waaw Amina, ziar naa la. Ok, ziar naa la. Ma ñëw añ ba pare, mu ne ma waxal loo bëgg lépp, nga def ko ci feuille, nga jox ma ko. Ma ne ko ci sama waaj yaa baax. Waaye boobu waxuma ko dara, laajuma ko dara. Waaw, waxuma ko dara, mais ku yiw la ndeysaan, ku baax. Waaw, da nga koy gis moom. Ma ne ko yow moom xam naa ne doo politicien, yow yaay sëriñu politicien, yow moom style sëriñ nga yor. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu génn ci jàmm ak jelmaan yépp. Waaw, kaso bi. Waaw, góor jigéen ñi moom, ñoom buñ génnee kaso, ñoom ñëpp nañ leen génne Sénégal. Waaw, ñu dem ba dëkk yéen ko nangoo, ñu dem toog fa. Ñu ngi leen di ñaanal loolu ñoom it ak gudd fan. Waaw, mais fi mu toll nii amee nañ réew mi ñoom it. Dégg naa kaso ba moom ma ngay xar moom. Kaso ba moom fi mu toll nii moom, gaa yi triple peine nañuy tëdd, triple peine nañuy tëdd, nekk ak ay góor jigéen international, góor jigéen yu sida feebar, moytu gu metti nañ fa nekkee. Dégg naa jël maa ne fi mu toll nii dox di moytu rek. Waaw, doo bëgg a daanu ci duusi, doo xalaat a dagg, da ngay moytu rek. Ah, toogandoog ñi xam ne dañoo am sida, yaay jaxasoo ak ñoom. Sëñ bi, loolu dafa metti. Am na ñoo xamante ni esprit yi ñu yor mooy loolu. Loolu dafa doy waar de gaa yi. Kaso moom, gaa yi war nañ ci xool solution moom, génn, jéem a génn góor jigéen ñi, defal leen seen prison bopp, wala ñu bàyyi leen seen kër yi, takkal leen bracelet. Ñi nga xam ne dañoo am sida, ñoom ñëpp ñu takkal leen bracelet, bàyyi leen seen biir kër yi ñu toog fa. Looluy dëgg. Ah, gaa yi di leen surveiller. Mais kaso ba moom du solution de, du solution de gaa yi. Ah, gaa yi, ci kanam nag maa ngi génn ba ci kanam incha Allah, parce que tey moom, ni ma leen ko waxee, tey altine la, te altine mooy anniversaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne chaque année, chaque altine moom, bu ngeen demee Daaru Muxti dañ koy def gàmmu ñoom. Chaque altine nag du amul tëbal loolu, chaque lundi la, tous les guddik altine, à partir de minuit ba 8 heures ci suba. Moo tax tey moom ñiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bëri temps lu am, ndax tey lu waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bonus la, dañ la koy fuulal benn allahumma salli ala, allahumma salli wa sallim rek, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rek. Fi mu toll nii moom ay conteneur la la ci Yàlla di jox. Kon moo tax ma fay ba ci kanam eggale altine gi, ndax li ci des bëreetut, diggante fii ak timis gi daa gàtt. Comme baaxuma moom, dama dëkk ci ak mbon, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moom bu la neexee mën ngaa julli te doo jàpp. Kon bu ci kanam gaa yi,